Ñi nga xam ne dañoo amuñu ak cofeel bu bari ci yoon wi. Du ma leen mën a tudde ñu ko bañ, waaye maanaam daal dañu xaw a critiquer tuuti ci doomi réew mi ak ñu bokkul ci réew mi. Yooyu am na ci bari yoo xam ci feeñ ne, am na ci yu feeñut. Bi ma gisee nag loolu nag, ma ñëwaat nag ci suñu bopp nun murit yi. Ci nun bopp, nun suñu bopp ci murit itam. Njàng mi li ñu jàngat sëñ bi, dama gis ni itam njàngat boo xam ne benn bët lañ koy xoole. Genn wàll, genn jaanib ji rek lañu moom la ñu yitteel. Muy jaanib loxo bi ak jaanib diini bi. Leneen yitteeluñ ci. Te ñaare loolu itam, gëm gi ñu sëñ gëm sëñ bi ak bëgg gi ñu ko bëgg moo ñuy animé. Ba tax nu tënku ci wàllu googu. Ak itam ñaare li ci ëpp itam nañ koy présenté. Day nekk, dañ koy joxee, day nekk joxin woo xam ne maanaam pour waa réew mi la, maanaam li ñu tuddee destiné à la consommation extérieure, intérieure, maanaam lil istihlaak daaxili. C'est-à-dire ku dul murit du ko mën a comprendre, du ko mën a, dana ko mën a comprendre sax, waaye du ko nangu. Ma xam ne loolu dana yeex a génne xalaatu sëriñ bi ci bitim réew. Te xam te pour sëriñ bi dugg ci suuqul ilmul aalami, dafa am nu ñu ko war a joxee. Te dañ ko war a joxee dafa laaj ay njumtuwaay conventionnel, am njumtuwaay xam-xam yoo xam ne adduna bépp jubóo nañ ci. Muy waxin woo xam ne noonu la xam-xam di waxee, ñu dugale ko noonu, njàngat mi jaaree noonu. Waaye li ma ci gën a na sax daal yitteel moo di ne niñ koy xoolee benn bët. Maanaam jël genn wàll rek nekk ca, te it wàll googu ñu di ko répété. Ba ma juddoo ba tey jii, wàll googu laa gis ci téere yëpp rek. Ku ñëw it sa ngay jaaraa rek di répété. Loolu mu gis ni kon demuñu fenn, ndax day mel ni daayira muxlaqa la, da ngay wër rek ci di dem. Loolu ma gis na kon daal laaj te jàngataat sëriñ bi. Meneen njàngat moo xam ne maanaam wax jàngat sëriñ bi nag, jàngataat xalaatam, wax jubluwuñ ci firi xalaatu sëriñ bi. Ndax loolu tuuti nañ ci. Waaye dañu proposé aw gisin. Loolu lañ ci jublu. Jàngataat ñi jàng sëriñ bi, loolu lañ ci jublu. Waxuñu jàngat sëriñ bi, waaye jàngataat ñi bind ci xalaatu sëriñ bi. Ni ñu koy doon présenté, nun ñu ñëw joxe ci beneen forme. Dolli ko ci liñ fi fekk muy bu bees. Loolu mooy jàngataat kon. Kon dañu jàngataat ni ñu doon jàngatee sëriñ bi. Waaw, loolu mooy unwaan bi. Mooy unwaan bi, waaw, maanaam loolu si jublu. Boole ci itam beneen, loolu mooy sababu jëkk bi. Sababu ñaareel bi itam, ma gis na ci téere xam-xam yi nekk ci aalamu islaam yi ak ci daara xam-xam yi am ci aalamu islaam yi ak jàngalekat yu mag yi, xamuñu sëriñ bi.
Waaw, umpale nañ ko bu baax a baax.
Umpale nañ ko. Ma gis ne kon xëy na kon maanaam li ko gàllankoor ci nun la. Xëy na nin koy joxee la. Te ma gis ñoom nañuy nangoo lañ leen di jox. Ma jéem a yéeg tollu foofa pour mën a joxe xalaat sëriñ bi ci noonu ñu xamee ñoom. Nañuy nangoo lu ñuy joxe ci xam-xam. Ma loolaa doon jéem. Moo tax sax xëy na uslub bi xaw a demee noonu ak yoon wi muy bind, méthode bi muy bind xaw a demee noonu. Ndax dama doon jéem a jege les, maanaam tiqniyaat yi nga xam ne, technicité yi nga xam ne ay conventionnel moom la ñu nangu ci joxeenu xam-xam. Waaye am na joxin woo xam te ni man mënul génn réew mi.
Mënta génn.
Local lay doon. Loolu nag daa doon jéem a jege. Te yaakaar naa ne am nañ ci yaakaar. Waaw, loolu daal mooy waral kon unwaan bi.